Mbokk internet Medina TV Nouvelle Vision, tey suñu émission interview avec, ñu ngi am gan gu mag, gan gu mag, tuuti na si jëm, am solo ci deyo. Kookoy kan? Ñu ne ko Mouhamed. Sant bee ma xaw a jaaxal rek, ab jaañeen la. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay fay nuyoo, Mame Mbaye, di nuyu internetu Medina TV Nouvelle Vision yëpp, di porox nga may ma porox ndollu ci loolu, ma nuyu Medina yëpp. Ndax nag ni ma koy faral di waxee rek, ñun Medina la ñu am. Su ñu amee teraanga, fa lañ ko bëgg teddee. Su batuwaar feesul woon sax, bu nu dee ñu suul nu fa. Kon ñu ngi nuyu Medina yëpp, di leen ndokkeel ci lii ñu jógee, muy élection yi ñu jógee, nga xam ne Yàlla dimbali nañu. Amoon na tuuti coow, waaye bu ñu demee ba si cappaandaw la, lépp mujjee na doon jàmm. Nga may ma ma nuyu ki Yàlla jiital ci gox bi, muy Bamba Fall, ak suñu nawle politique yi ñu bokk nekkal biir Médina yëpp. Waaye nga may ma yi tamit ma nuyu borom réew mi ak ñi dëkke réew mi, nuyu suñu kilifa diine yi. Suñu ci tuddee suñu baay Serigne Babacar Sy Mansour, tudd suñu baay Seydi Mouhamadul Mokhtar Ibnu Seydina Mandione, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam ci appel bi mu dëkkmal te muy premier appel am. Tudd ci sunu baay Serigne Mountakha rek, defe naa yóbbaale na yeneen xalifa yi ci des yëpp géew. Di nuyu surafaahul islam yëpp itamit, di la dalal, di la wax ne fii sa kër la, ndax këru Medina la. Mouhamed benn ndaw la soo loo xamante ne nii ndaw lu ñàkk solo, ndaw loo xamante ne jaar na fi xale yi di jaar, juddu na, nàmp, raam, màgg, taxaw, dox, jàng. Jàng naa français, jàng naa alxuraan, jàng naa sama diine yi tamit. Bi ñu jógee ci loolu, Yàlla am lu munu dimbalee, mooy ñu nekkoon ci keppaaru mag. Man nag sama parcours yëpp, loolu moo mu ci gën a neex mu, ndax moo ci gën a riche, ndax lu ma am tey, Mame Mbaye, foofu laa ko jëlee, muy mag mu baax di Alxaaji Basiru Jaañ. Yàlla sarax ñu sarax ko, sarax ñu ñun suñu jëmm yu xeebu yi ci ñu doon sarax ci moom.
Sa waajur.
Mooy sama wéyjur bu góor. Waaye nag wéyjur gi Yàllaa ko dogal. Man àndew ma woon ak moom àndu wéyjur ak doom, waaye dama ànde woon ak moom àndu taalibe ak sëriñ, nekk ci keppaaram, lu rot ma for, nekk ci keppaaru mag ñi, lu rot ma for, ba Yàlla dogal tey jii nii. Ni ma koy faral di waxee, nit mën na maa at mag ci ay at, waaye ci xam-xam, Yàlla dimbali nañu ba ñu xam loo xam ne kenn du ko jàngee ci école, kenn du ko jàngee feneen fudul ci mbedd bi ak terrain bi. Mouhamed daal, boo bëggee dégg-dëgg, benn soldat wu Médina la boo xamante ne bu xëyee suba ba ngoon mi ngi jéem a xool nu mu dimbalee soxlay waa Médina ak ñi ko yaakaar. Nit la koo xamante ne mi ngi jéem a xool naka lay sàmmee ngorom ak naka lay jaamoo Yàllaam.
Mais Mouhamed, li mu la bëgg a laaj, Mouhamed, dafa am ku nekk sa ginnaaw, parce que Mouhamed, nit ñi wax jeune la, mais dafa bari solo. Mouhamed mi ngi si avion yi, Mouhamed mi ngi France tey, mi ngi Maroc, mi ngi, mais Mouhamed, ku nekk sa ginnaaw?
Mame Mbaye, Yàlla dafa am sama benn mag ju baax joo xamante ne Latif Guèye la tuddoon, Jamra. Maa ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko leer. Dama ko daan dégg muy faral di wax benn ay alxuraan boo xamante ne aay bi, ñun bi ñu nekkee xale demoon nañ ba mokkal ko te jàng guñ ko, waaye bi ñu ko jàngee tafsiru xuraan ba xam lan la ci Yàllay wax, mun naa ne loolu moo nekk sama ginnaaw: in yansurkumullahu falaa ghaliba lakum fa in yansurkum fa man alladi yansurukum min ba'di fa alallaahi falyatawakkalil mu'minin. Gis nga Mame Mbaye, ku wéru ci Yàlla, Yàlla moo lay téyel boppam. Ñun ay ndaw lañu, comme ni nga ko waxee, waaye dañu bokk ci ndaw yi nga xamante ne jàpp nañ ne liy doxal suñu réew, ñun suñu loxo daf cee war a bokk. Loolu moo waral nanguwuñoo yaafuus, nanguwuñoo toog. Yàlla dimbali ñoo am ay mag yu baax yoo xamante ne nii nag, wax dëgg Yàlla, dañ ñoo tàggat, jàngal ñu àddina ba bàyyi ñu, tette ñu ba war ñoo mën a bàyyi ñu dem. Dinaa ci lim kenn rek koo xamante ne su ma ko limee yow doo ko weddi, muy sunu mag Bamba Fall. Xam nga Bamba, expérience bi ko Yàlla defal ci àdduna, fi mu jot a jaar yëpp, ku nekk ci keppaaram ba mata beru beru, defe naa war nga faa mën a jàngee dara. Du dëgg? Ku nekk ci keppaaru Serigne Mor Laay Ibnu Chérif Abdoulaye Thiaw, yal na Yàlla yokk leeram, mu tàggat la, yaral la boppam ba nga egg fii, ba mu toll ci àdduna fu mu lay dëddoo wan la ginnaaw, war ngaa mën a doxal. Dañuy góorgóorlu rek ba saa su nekk ñuy fexe ci sunu loxo yi am lu nit ñi di soxla, ñuy dem di ko jaayi, wala lu ñu relation yu ñu am, dem di ko sàmmi, di sàmm sunu ngor, comme ni ma la ko waxee, pour ñibbisiwaat indil ko waa Sénégal ak waa Médina, luñ ci am mun ko bokk ak suñu ay soppeek suñuy xarit, loolu rek.
Nga jégal ma ci li may waaj a wax. Dama waxtaan ak benn góor avant muy ñëw. Ma laaj ko ci yow lu bari, mu ne ma moom yow da nga koy jox sa papa ba mu nekkee tout tànk. Mu ne da lay gi, su lay gis ngay wax, moom du gis lu dul ndem si Yàlla ci grand serigne. Moom rek lay gis en tant que jeune. Comme bi mu nekkee jeune, kon niñ ma ko expliqué, bari woon na affaire bari te mu ne yow si doomam mi daal, ku la xool da koy gis. Loolu lan nga ci wax?
Waaw, loolu daal duñ
En regardant nii rek, nii nii, man damay gis loolu si visage.
Waaw, kon nag Mame Mbaye, loolu duñ def lu dul sant Yàlla. Ma nettali la benn anecdote bu comique. Dafa am sama benn xarit bu neex, bu saf xorom, macha Allah. Am benn bés ñu koy présenté benn paa, ne paa bi kii doomu diw la. Mu xool ko ne ko: "Ay yow ndeysaan, yaa niroog sa baay." Sama xarit bi tontu ko ne ko: "Niru sa baay de moo gën niru sa xaritu baay, ndax boo niroo sa baay rek sa tuumay yaay jeex." Mame Mbaye, gis nga doom bu juddoo nawloo baayam, Yàlla suturaal ko mu dem ba ñu naan kaan da ngaa niroog sa baay, loolu doy na sant Yàlla. Ci li ñu dégg nag, ku bëri woon affaire la, ku daan yëngu ci wàllu politique. Moom itamit def na lu ne pour Yàlla teral ko, tëgg na làmb, jaay na essence, jaay na mburu, def na lu ne.
Jàmbaar la woon.
Lu ne def na ko ci ndawam. Pour jox la benn anecdote rek, bés dama ñëw di waxtaan ak moom ci benn alalam bu mu amoon. Mu ne ma: "Su ma deewee ngeen tijji sama armoire, fekku leen ci dara, bu leen ko jiiñ kenn, kenn sàccu ma, lu ma am dinaa ko joxe balaa may dee. Ndax su ma wéyjur wu góor man." Ma ne ko waaw. Mu ne ma ak teraanga ji ko Yàlla defaloon bi mu génnee àddina, ñun mëq doom lañ doon ci moom. Kon góorgóorlu leen ngeen wuti lu ngeen amal seen bopp. Xëj na loolu nag moo ma pikiir, loolu nekkoon ci moom ba ñu teel a nekk ndaw, waaye ñu teel a jóg xam ne àdduna dañu koy songu, dëgmal ko ci jub ak ngor, ñu nekk ci loolu. Mame Mbaye, loolu daal laa am lu may
Loolu am na solo. Mais Mohamed, kenn mënul wax Mohamed te du wax Ndakaaru.
Déedéet.
Mohamed, dama la gis si problème yi am ci Dakar, nga ci am benn taxawaay bu déterminant. Boole seex fit. Mohamed, nan nga ma am fit, ban fit nga am ba wax di song Ndakaaru?
Waaw, loolu nag moom sawar naa cee tontu lool lool lool. Mame Mbaye, gis nga fit wi ma am, fitu ku nekk ci dëgg la. Mag ñi ma yar, ma jàpp ci Maam Mbay Binta Pay, jaraafi Ndakaaru, nga xam ko. Ci mag yi ma yar, ma jàpp ci Maam Ibrahima Samb, saltigeeb Ndakaaru, pour ne citer que ñaar ñooñu, wala Alaaji Babacar Mbeng bu Yoof, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Mag ñooñu dañu maa wax ne: "Mohamed," ma ne waaw, mu ne ma ñu ne ma Ndakaaru képp ku ko sonnal, Ndakaaru fay la. Ndakaaru am na pay. Day dëkku baatin, Mame Mbaye, du dëkku nit kese. Day dëkk boo xamante ne ay rab ak jinne ñoo ko dëkkee ba mu fees dell. Sunu ay maam ñëw fi, am pacte yu ñu signé ak ñoom, fexe ba noot rab yooyu ak jinne yooyu à leur faveur. Moo waral la bataille de Pikine, gis nga ni mu demee. Gis nga tubaab bi ni mu joxee woon cër Lébu yi.
Dëgg la.
Xeexu mbot ba, yëg nga na mu demee woon. Ay yamba ko xeex.
Yamba ya.
Xam nga kon loolu baatin la.
Ba tracteur yi ñëwee.
Yàlla suturaal nu, mag yooyu bàyyi fi héritage boobu. Ma bokk ci ndaw yi gëm ne bu ma taxawee ci dëgg yu googu fi mag ñi bàyyi woon, ni ñu def ba dàq fi soose yi, def ba jël seen indépendance Kajoor, noonu laay def ba jàkkaarloog ñi nga xamante ne dañu fiy indi lu bokkul ak li fi nekkoon. Mame Mbaye, xam nga lan moo nekkoon Ndakaaru? Rakka topp mag, doom topp baay. Waaye ban rakk, ban mag la rakk daan topp? Ndax mag yi am léegi la, mag yoo xamante ne doxuñu lu jub, waxuñu lu jub, mag yoo xamante ne boo leen tegalee alalu Ndakaaru, sañ na ko, sañ nañu koo lekk, jëriñoo ko ñoom, seen jabar ak seeni doom. Koo ci fëgg tey, jabaram a ngeeg passeport diplomatique, doomam yor passeport diplomatique, te boo seetee jaraaf bi ànd ak moom, bu feebaree, pour ñu évacuer ko problème lay doon.
Non mais li nga wax doy na waar de.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, dama ne grand serigne de Dakar yi ñu fiy tudd, ñii ñuy tudd tey di tudd grand serigne, koo ci dem këram, jabaram am na passeport diplomatique, doomam am passeport. Jaraaf bi nekk ak ñoom wala ndey ji réew bii ànd ak ñoom, nga xam ne góorgóorlu nañ fi mu nekk ba dëpp mbir yi. Serigne Ndakaaru doon chefu ay jaraaf ak ndey ji réew ak ndey jàmbur. Day feebar laa wax, du am passeport bu ñu ko évacuer. Kooku bu amoon passeport diplomatique, xam nga daggal ko billet mu dem faju ji doon na yomb.
Loolu dëgg la moom.
Nga gis ndax rakk topp mag, ndax mag joo xamante ne nii yërëmul ay rakkam, lu teraanga ju war a ñëw ci ay rakkam mu wote ñaamu ko, yóbbul ko boppam ak njabootam. Est-ce que mag jooju la ñu war a topp? Maa ngi jàpp seede président Macky Sall. Du ma tudd tur nag ndax diffamation laay bañ. Mame Mbaye, gis nga dama toll ci àdduna ci wutum xaalis fi mu ne, parce que bu politique jeexee, day fekk say poste jeex, nga war a wuti xaalis. Dama talul jaabante ji ay recherche di wuyu ndax may loolu. Du ma tudd benn tur, mais su ma junjee rek ñu bëri dinañ comprendre.
Doy na Borom xel, demal, maa la may loolu.
Président de la République recevoir na collectivité lébu ñaar yëpp. Kenn ki dafa ne président ci table bi: "Bul ma jox xaalis bi, boo ma ko joxee fii da ngay tas lébu gi, yónnee ma ko sama kër." Ku jub du def loolu. Keneen ki dafa jël 20 millions yañ ko jox wa Farba Ngom la, ki ku njëkk ki. Après président Farba Ngom la jox 20 millions yi, mu yóbbul ko ko këram. Keneen ki, bi ko président recevoir ak lébu yi mu àndal, bi ñu toogee ba nu génnee, dafa ne 10 millions yi ñi demoon dañ koy séddoo. Beneen 10 millions yi lébu yi demul woon lañ koy sédd. Te ba fii may wax ak yow, man de demoon naa, man maa nga woon ci audience ba. Te ba fii may wax ak yow, 100 francs lekkuma ko ci. Te bu fekkee ne lébu gi judd moo ciy boole nit.
Man sama maam jógewul Kokki. Na wax bi leer, man bokkuma ci nuñ koy waxee muy ñu ma nawloo nag. Parce que gars yi dañuy sukkandiku ci benn baat rek bëgg yàq sa ay wax. Man bokkuma ci nuñ koy waxee sax Ngoone Mbeng yaay jal. Bokkee naa fa feneen ci bu ñibbee Yoof.
Bu ñibbee Yoof.
Bu ñibbee Yoof. Bokkee naa fa feneen, waaye ci Ngoone Mbeng yaay jal gii Ndakaaru man bokkuma fa. Man maam Baba Diagne mooy sama maam. Di ngay faral di dégg ñuy wax yàq yaayi Baba Diagne.
Yàq yaay Baba Diagne.
Ba réew mi fi mu ne ku fi sant Diagne sax, bu ñu la bëggee utal tàgg na la yàq yaayi Baba Diagne. Maam yàq ndiir moomu moo jur Baba. Baba jur Ngañ, Ngañ jur Ëmët Diagne, mu jur Basiru suma baay. Ma dëkk ci pencum Jekko. Maam Mbay, gis nga pencum Jekko, titre foncier bi sama maam Mboor Diagne moo ci ne.
Xam naa loolu.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Mboor Diagne bi muy cité ci xasidaa mi, maam Mboor boobu la, parce que bu ñu demee ci taarix, Mboor Diagne bii ñu koy lëkkaleel Sëñ Tuubaa, li mu ko matee, li mu ko magee ci ay at dafa bëri lool. Te Mboor Diagne sama maam, boo seetee at ya, boo ko nattablee, da ngay xool mu doon lu méngoo ba sa maam Mboor tuddee woon ko doom muy Ahmadou Bamba Diagne, mi ngi dee ci guerre bi. Kon defe naa Ndakaaru dafa am taarix boo xamante ne buñ ci delluwaatee, Mambay, kenn ëpp ñu valeur. Buñ ci delluwaatee, Mambay, kenn ëpp ñu lan la ñu war a mën a doxal. Ngay gis ne ñun suñu alal tasaaroo na.
Waaw, surtout loolu moom dafa jara wax.
Ngay gis ne suñu cër xeebu na. Gis ñoo xamante ne tekkiwuñ dara ci collectivité lébu, ñoo war a taxaw di wax ci lébu gi, di ci dogal. Te kat la mag ña waxoon mooy wax buñ koy wax, ñun dañu am responsabilité, ñun ñu comprendre li xew, yee suñu ay rakki lébu ak suñuy doom ba boo léegi ñu xam seen histoire. Gis nga politique bi fi amoon dugg na Touba, jaxase ay diggante. Serigne Fallou ànd ak Senghor, Lamine Gueye ànd jeeg ñoom, ànd ak jeeg Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Loolu coow lu rëy la woon fii ci ndax ci Sénégal. Nga ñëw Tivaouane, Alaaji Mansour ak Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh ànd ak Lamine Gueye, Serigne Babacar Sy ànd ak Senghor. Nga ñëw Léona, waa Léona yi ànd ak Senghor, Alaaji Ibrahima Niass ngemb Lamine Gueye mooy Baye Niass.
Mais loolu boo xool dafa diviser.
Mais nga ñëw ba fii Ndakaaru, nga ñëw ba fii Ndakaaru, ndax boobu defe naa sunu maam Mor Marème moo fi nekkoon.
Mor Marème Diop.
Ànd ak Senghor, sunu baay du Diop Moussé. Damaa bëgg nga jëlal ma image bii ci sama ginnaaw nii. Kii mooy baayu Ablaye Matar, kii mooy sunu papa du Diop Moussé. Soxna su tedd sii di soxna Marème Diop Matar moo ko jur. Soxna sii moo jur Basirou Diagne suma baay. Kii moo jur Ablaye Matar. Kon Ablaye sama mag la, ñu bokk benn baay. Kii moo yar sam pap. Nee naa la ci tàmbali émission bi, góor gi jaay na mburu. Ba muy jaay mburu boobu ci loxoy sam papa du Diop Moussé la ne jóge daara ja, baayam génn àddina, sam papa du Diop Moussé yar ko, moo ko dugal école, mu bokkoon classe ak ñoom papa Lamine Diack ak ñoom papa Ngiraan Ndoy mi bàyyi Aliou Ndoy mi.
Aliou Ndoye, waaw.
Magoon leen nag, sam papa magoon leen parce que dafa demoon daara ja tardé. Loolu tax poursuivre sax ay étude am, étude scolaire am, parce que boobu jamono am na âge boo xamante ne boo ko amee dootoo weesu CM2, dootoo mën a jàng.
Dootoo mën a jàng.
Pour revenir ci lébu gi.
Lébu gi, waaw, ñu dellu si waat si.
Mambay, li waral loolu mooy bi ñu demee ba Ndakaaru divisé wu. Gis nga, ku bëgg a régler problème bi, da ngay xool division bi fan la tàmbalee. Ndax Ndakaaru ñaari sëriñ Ndakaaru la mës a am? Ndax Ndakaaru ñaari clan la mës a am? Déedéet, demeewul noonu. Gis nga sunu papa Alioune Diagne Mbor mi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci sanc ba, muy koo xamante ne man Mouhamed Diagne dama koy delloo njukkal ngir constance am ak gëm-gëmam. Moom dafa am lu mu gëm.
Ku gëm lébu la.
Am combat bu mu yor di ko xeex ba ni muy génnee àddina, changé wul, tergiversé wul. Te am na ñu mu àndaloon ci combat bi, dem nañ ba ci biir wàññeeku. Am na ñoo xamante ne ñoo àndoon ci combat bi, bi mu wanee ginnaaw wor nañ. Man gis naa loolu. Kon jàpp naa ne moom sunu papa Alioune Diagne Mbor moom nga xam ne moo gënoon ràññeeku sax ci combat bu sanca ba. Suñu maam Mbaye Diagne Dégey mi nga xamante ne, ah, Mame Mbaye, histoire Ndakaaru, Yàlla dogal na ne ñi ngi koy gëstu, mokkuluñ ko, mais ba tey ba fii may wax ak yow ñu ngi koy gëstu. Jaral nañu dem ba Chine nag suñ ci déggee ne diw am na ci xam-xam. Mais ñooñu xog la Ndakaaru nekkee woon benn, ñoom ñëpp ñu maase woon faa nekk. Mame Mbaye Diagne nekk ndey ji réewi Ndakaaru, góor gi Ismaïla Gueye nekk ndey jàmburu Ndakaaru, maam Ibrahima Diop maamu Too Saane bu Medina bi ngeen xam nekk sëriñ Ndakaaru, jekkoon lool, colon yi bëggoon ko, bu daan julli ji fas lay war.
Na yegg si Moxodoo bi di daan.
Xale mag gaa yi dar ko, sabar yi jiin waa Ndakaaru. Xam nga sëriñ bi, affaire yi xaw naa jaxasoo.
Non, xaw na jaxasoo, mais dafa am fu ma bëgg ñu taxaw.
Waaw.
Ndax lébu moom, xam naa ne fi mu ne nii sa xol tooy na.
C'est que xam nga lu wax lu xew, Mame Mbaye. Dama xamul fu may commencer.
Waaw, léegi nag li ma bëgg man tey ñu wax si dëggantaan. Mais dama gis ne léegi li lébu gi amoon yëpp, division bi li mu ñu jural.
Yow loo gis si diggante la nga xam ne ba ma jëlal la benn bi gën a terre à terre, lu mel ni Korité wala Tabaski, weer bi nga xam ne moo jëm Grande Mosquée, muy jumaa ji nga xam ne Ndakaaroo ko moom. Waa Ndakaaru war ci wax, mais léegi boo xoolee étranger yi ñoo ci ëpp baat. Loolu yow noo ko gisee?
Mooy li ma la doon wax rek, Mame Mbaye, ne la politique bi, xam nga politique mënul weesu président de la République am kàddoom ci falu Grande Mosquée. Est-ce que xam nga ne grand sëriñ, nu mu tuddati, Grande Mosquée de Dakar, président de la République dafa bokk ci ñii décider ci pal gi?
Si comité de gestion bi.
Mame Mbaye, xalawaale woo diggante imam Pape Samba mi ak sunu baay Baay Daam Jéen? Fàtte woo ko. Ablaye Wade moo fal imam Pape Samba décret, moo génneel imam Pape Samba décret pour reconnaître ko. Ñi si des mujjee nekk naayim ba ci sunu papa Asmalik Diagne. Du dëgg? Loolu moo répercuté, Mame Mbaye, ba ci suñu suuf yi nekk Isifri. Loolu moo répercuté ba ci leneen ak leneen. Man nag dama jàpp ne, Mame Mbaye, ñun du ñuy faral di sóoraale baatinu mag ñi. Mbagi Ndakaaru, ma tàmbalee ko ci Seydina Limaamu bi mu wootee wooteem bii ne këlay leen, kaay leen wuy si leen. Lim ci teg mooy yaatal leen sàkket yi, gan yaa ngi ñëw. Magi lébu yi ñaanoon ne képp ku ñëw fii ci Ndakaaru, yàlla na la Yàlla jox loo jàpp ba fàtte fa nga jóge woon. Mame Mbaye, loolu moo waral ngay gis ay lébu yu sant Diaz, ngay gis ay lébu yu sant Konté, gis ay njaago yu sant Mbeng, ndax seen yaay njaago la waaye seen papa Mbeng la sant. Ñooñu xam nga mënoo leen ci génne. Mais je pense que union bi war a am, su amoon tey, loolu doon na mën a neex a régler. Problème bi xam nañ ko, mooy division bi am ci suñu biir. Fi mu nekkee ci li koy régler lañ jëm, mais balaa ñu koy régler dañu war a identifier problème bi ba mu leer. Mame Mbaye, wax naa la ne la Ndakaaru division am yàggul, mi ngi tàmbalee ci sunu maam monsieur Diop. Ci man, ci sama xam-xam, ñetti sëriñ Ndakaaru am fi: monsieur Diop, Ibrahima Diop ak Ablaye Diop mbër, wala Ablaye Diop Daaro. Bu dul Ablaye Diop Daaro di Ablaye Diop mbër, dëkkoon Yëmbal.
Yëmbal.
Ah, boobu sax la magi Ndakaaru ne ndomb gi dootul jéggi raay. Ñu dem ba ci biir, ah, sunu maam monsieur Diop, dégg nañ sax sëñ Abdou Junior di ko nettali, Ablaye Matar a ngi toog, Pape Diagne ngi toog, yor mëq doomam ak mantoom ne maay sëñ Ndakaaru. Sunu maam Ibrahima Diop yor ay metteelam ak ay sañseem di war fasam ne mooy sëñ Ndakaaru. Mu génn àddina, loolu répercuté ci Momar Marème ak Doudou Diop Moussé. Ci boobu jamono nag fekk sunu maam Marème Diop doon sëy ak sunu maam Moussé Diop, sëriñ Ndakaaru. Moussé Diop moomu jur ci Doudou Diop Moussé mii. Doudou Diop Moussé di doomi Ndakaaru, te nee nañ ndomba gi dootul jéggi raay, di doomi Ndakaaru. Ñu ne Doudou Diop moo war a falu. Politique tax faluwul, moo moomoon fal gi légitimement, moo waroon a falu. Ñu ne du falu ndax fii la pra Sénégal, Lamine Gueye la àndal te day jël pal gi yóbbu ko opposition. Magi Ndakaaru fexe ba dem jëli Mor Marème indi ko, fal ko ci baatinu Ndakaaru ak aaday Ndakaaru. Président jox ko décret bu teeroo amee, moom la ñuy gis. Sam papa du Diop Moussé, li mu mujjee def mooy signer benn protocole buy nangu ne moom désisté na, mais adjoint grand serigne la. Moo tax man su may lim grand serigne du ma ko ci boole.
Waaw, jotu ko nekk.
Papa Ablaye Matar, déedéet, dafa dem ba si biir nangu signé kayit wane ne moom léegi adjoint Momar Marème la, te moom moo njëkk génn àddina Momar Marème. Mais bu ko Momar Marème njëkkoon génn àddina, papaam la ñuy fal, waaye Momar Marème moo njëkk génn àddina. Bi Momar Marème génnee àddina, magi Ndakaaru dajaloo waat ne leen bisimilah, léegi nañu waxtaan xool ku ñuy fal sëñ Ndakaaru. Waa Njóobeen jógati, coow li départ. Li may wax nag, frustré wu ma kenn, waxuma pour boddi kenn, waxuma pour wax bu ñaaw, déedéet, mais damay wax pour nit ñi mën a comprendre lan moo waral division yi, parce que nit ñi comprendre wuñ lan moo waral ay ñaari sëriñ Ndakaaroog ñaari saltige Ndakaaroog ñaari jaraafi Ndakaaru. Bi loolu amee, sam maam Mbay Jaañ Déegay ñëw sanca ba samp fa du Jóob Muse, maam Momar Marème sampu, xeex bi tar, sam papa du Jóob Muse dellu ginnaaw, bàyyi Momar Marème di sëriñ Ndakaaru plein. Bi mu génnee àddina nag, sam papa du Jóob Muse génn àddina, ñu ne waa seet leen ku ñuy fal. Waa Njóobeen dem ci seen biir, xëccoo bi bëri, am lu mat juróom-benn candidat. Defe naa maam Yuusu xaw ma libaas am ñu dëkk fële. Góor gi Ismaïla Gueye woolu leen ne leen: yéen da ngeen foog ne yéen a moom Ndakaaru, te moomu leen Ndakaaru. Ndakaaru ñun ñëpp ko bokk. Gisu leen fi benn pal bu am coow comme sëñ Ndakaaru gii. Ci la ñu jëli jee Basiiru Jaañ, mu tooñ ñu ñun ñii di ak njabootam. Xam nga lu ñu tooñee? Sëriñ Ndakaaru palu doxandéem la. Sëriñ Ndakaaru palu doxandéem la. Jaraaf jiitoon na ko Ay centaine d'années, ndey ji réew jiitoo ko ay centaine d'années. Sunu maam Maasamba Kokki jóge Kokki ñëw fii. Bi mu dikkee fii ci Ndakaaru, am yar wu rafet, yor alxuraan, mag ñi yaatal ko, boole ko ci seen bopp. Mu ne mën na faj sunu maam Ngoone Meng, ñu jox ko ko. Mu faj ko mu wér, ñu may ko ko, mu jur ci doom muy Jal Jóob. Benn ndomba tànk ngay gis ci Ndakaaru bu ñu lay waatloo, amul beneen ndomba bu ñu lay waatloo. Su ku nu wóolu duñ la waatloo. Wóolu nañ ko ngir jëfam ak jikkoom, waaye ëllëg mun naa jël sunu pal ñibbi Kajoor yóbbaale ko. Ñu ne ko waatal ne doo wor Ndakaaru. Maanaam booy ñibbi Kajoor sax bu subaa di dellu ci pal gañ la fa xañoon ba nga ñëw fii ñu jox la pal, di nga yóbbu, di nga fi bàyyi sunu ndomba, doo yóbbaale sunu baat. Ndakaaru tàmbale koo dénk alal, tàmbale koo atteloo, mu doon kaali Ndakaaru. Jamonoy dox ba ay tribunal am, jamonoy dox ba ay banque am, Serigne Ndakaaru.
Mais si sa biir wax dama dégg nga ne tooñ.
Foofu laa jëm.
Tooñ boobu laa bëgg xam lan la.
Mooy Basiru bu ko neexee tëggoo fi ndey ji réewi Ndakaaru.
Maanaam war na mën a nekk ndombal tànk.
Su ko neexee tëggoo fi jaraafi Ndakaaru, maguru buubu ndooyee maamam, ngeen bokk benn maam, Mambay.
Loolu dëgg la.
Serigne Ndakaaru gi kilifteef moo tax. Ak bañoon nax saayal waxu mag mu mel ni maam Ismaïla Gueye. Ne ko du loo xëccu, waaye ñun Ndakaaru ñoo la tànn, ñoo bëgg nga doon Serigne Ndakaaru. Ne ko mbaadu li nga santul Jóob moo tax nga bëgg delloo baat bi. Ne ko bu fekkee ne Ndakaaru am na pal gu muy jox doxandéem, Serigne Ndakaaru lay doon, kon kenn gënu la cee yey ndax doo fi doxandéem. Basiru jël ko nag, Yàlla dogal mu am fu mu ko fekk point A, yóbbu ko point B. Mooy Serigne Ndakaaru bu nee tëll nga jox ko cër. Loolu Basiru liggéey na ci.
Charisme bi mu amoon.
Charisme bi. Góor gi daan ñeme, daanul génn këram fii dem fii te solul mbubb moo xamante ne foo ko fekk rek.
Maanaam moom bu daan dem fenn, kenn du wax, kenn du ko annoncé.
Déedéet.
Bu ne tël rek.
Nga xam ni kilifa ndax kii kilifa Ndakaaru la.
Te loolu dafa disparaître.
Amatul.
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 Parce que man bi mu koy mujjee gis kër sëñ Moustapha. Mu ñëw sa jàngaya ba muy dugg. Kenn waxul mi ngi ñëw.
Déedéet.
Mais bi mu ne fëx, lépp arrêté.
Ñëpp xam nañ ne moom mooy yegsi.
Loolu moom.
Magi Ndakaaru nag, charisme boobu ñu amoon réer na, amatul. Gisatoo ko fi. Kuy tëll rek nga ne fii Ndakaaru laay wax nag, man waxuma ci banlieue, waxuma feneen, mais fii Ndakaaru fukki penc ak ñaar moo ma tax di wax. Dama ne loolu amatu fi. Doo ci gis benn borom ndomba tànk ràññaatle kook beneen paa bu jógee jàkka ja, mbaa boog da nga ciy gis koo xamante ne ñaari Kese.
gis kilifa boo xam ne sabadoor rek lay sol. Moom ak gan bii ñëw sax moo koy gën a taxawaay.
Donc Mambay, loolu boo ci taxawee nga gis ne moo jur division Ndakaaru. Baye Bass nag am lu mu ci doon dox lu am solo, ba jàpp naa ci li may wax, Mame Matar Gueye seede seeti Chérif Ousseynou Laye, ñu dox ba nar a jubóole Ndakaaru ak Ibrahima Diop Momar Marème, Yàlla jël ko. Beneen bi may wax, jàpp naa ci seede Youssou Diagne, doxaat nañ ci Ndakaaru ba góor gi bëgg dox loolu ak Massamba Kokki, Yàlla jël ko. Yàlla jël Basiru, Massamba Kokki dem, Basiru dem, Serigne Ndakaaru amu fi. Mambay, ay mag ci Ndakaaru yu baax, dinaa ci cité góor gi Mbay Jaañ ca déem bu fay wàdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Isaaxa Ndiir, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sele Diop defe naa génn na àddina moom tamit, doomi Baay Yaxya, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Sele Diop bu jumaay Baay Babacar.
Moom la bu jumaay sëñ Babacar Sy, góor gi Yaxya Diop a ko jur. Président frère Ndakaaru. Yàlla dogal ñoo ñee jóg dem ba sanca ba seeti sunu papa Alioune Diagne Mbor, ñëw waxtaan si ak moom pour jubóob Ndakaaru. Waaye ñu dem ba ci biir, seytaane rek am lu ko yàq, mu yàqu. Loolu moo waral division bi am fii ba tey. Président de la République mën ñoo fontoo ba tey. Ku tekkiwul dara ci réew mi, doo président, doo dara sax, mën ngaa jóg dal ci kaw lébu gi fontooñu, te amul benn défenseur de la collectivité lébu buy jóg taxaw. Koo xamante ne yaa ngi fàttaliku ko ay Papa Doudou Lo.
Doudou Lo.
Mu njool ma.
Njool.
Nga xam ne boo waxee dara ci lébu mën nañoo taxaw xeex ak yow.
Papa Xaalid.
Xoolal góor gi Baye Dame Ndiir, Baye Demba Ndiir.
Baye Demba Ndiir.
Papu Babacar Ndiir.
Babacar Ndiir,
Ah, ay doomi lébu la ñu woon bonte taxaw ci Ndakaaru dëggal seen bopp ba foo leen gis sax sa xel dem ci collectivité lébu. Loolu disparaître na. Kon solution bi.
Waaw, ñu dem si solution bi.
Mooy ñun ñi nga xamante ne ñooy ay doomi lébu, nañu jël ay waxu famille ak ay waxi ndomba tànk, ñu falan ko fële. Gars yi, ku ci wëcc ak président, xam nga loo koy wax: may tànk daxay metti, in bëggoon la yóbbu ma, ma dem faju ji Tunisie, ma passeport yi jabar.
Personnel quoi.
Ma non, nun kat amuñu conseil coutumier. Conseil coutumier 125 000 francs, yow ci yow lay yem. Kenn doo ci dégg mu taw ak président ne ko président penc yi, xoolal président, penc mu nekk alloué na la 25 millions. Ana 25 millions yi? Te loolu Seydou Gueye moo ko xeex sama kanam de, du Serigne Ndakaaru.
Mais loolu est-ce que génn na?
Moom laa la wax, anamu bañ ko njëkkee génn bu ko indi sanca ba coow la jur bañ taxaw, parce que division moo am. Mais bu fekkoon ne ñun ñëpp benn lañ, dañuy encaisser xaalis ba teg ba pare des di coow ci sunu biir ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Lu duuf si nag bi xaju si.
Xajul si cin li.
Xam naa ne
Donc dafay jaadu, Mambay, Ñu toog càmbaraat lébu gi.
Non, dañ koy càmbaraat.
Ñun ñii nii nañu jël suñuy responsabilité, te doy na ci nag wane ne ñi ngi jël suñuy responsabilité. Yéen toogu leen fii Medina dégg Ablaye Matar taxaw ne Cheikh Ba yaay suñu candidat.
Am na.
Am na wala amul?
Am na.
Fu mu mujjee?
Fenn.
Waxuma Cheikh Ba gañe de, fan la mujjee? Njabootu Ablaye Matar da nga leen di gis ñu àndi ji ak Bamba Fall. Cité naa ci Ibra Moussa Pey, cité naa ci Mamba, yow mii ab lébu nga. Sanca ba nga dëkk.
Assane Ndiaye.
Koo àndaloon? Ana Assane Ndiaye, ana ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ilaa axiri.
Babacar Ndir.
Ilaa axiri. Pape Diagne taxaw na fii ne porté nañ candidature Ablaye Diouf Sarr, fu mu mujjee? Barthélémy Dias gañewul Ablaye Diouf Sarr. Nañu xam ne ñoom ñëpp laay wax, nañu xam ne seen époque jeex na. Yi paa yi doon def yooyu, ça ne marchera plus. Li ñuy def nag mooy Mouhamed Diagne wax ñu ut benn waay boo xamante ne dañ koy def loo chronique, mu taxaw si benn ginnaaw image, du sax ñemee wax kal, du sax ñemee wax, taxaw saaga ma. Mais man damay politique. Mame Mbaye, 2014 lu ñu déggul ci ànd ak Bamba Fall dootuñu ko dégg. Ay assassin ngeen la ñu doon woo, yéen a rey Biram Saasum. Ñu traversé loolu, kon traversé faluk sëñ Ndakaaru, nga xam ne nee nañ leen dëkku leen fi, du ngeen fi falu, du ngeen fi nangam nangam, ba egsi fii. Loolu mënumaa yëngal. Nañu waxante dëgg. Liy dëgg mooy ñoom ñu réglé, bàyyi bureau kilifa yi ñuy wër di wayaan, yor baatum Ndakaaru di wër di dugg ci ay bureau kilifa di wayaan, yor baatum Ndakaaru di wër di doxaan, yor baatum Ndakaaru tukki dem bitim réew di naan sàngara. Yooyu la ñu war a ba bu ñu fooyee.
Kon mbokku internet yi, yéen a ko déggandoo. Def naa ne yaram bi tàng na. Lébu bu ndaw la, lébu lu mu xalaat da koy wax.
Mame Mbaye, lii c'est écœurant li ñu dal nii.
Ñu leen di wax ne rek waxtaan bi man ak moom du yem fii.
Déedéet.
Dégg ngeen li mu wax, jël na ndombu tànk teg fële, tegu ko fële parce que dafa bannir ndombu tànk. Mais dafa indiwaat Ndakaaru, indi ñun li ñu doon indi ne ñun doomu Ndakaaru war nañ am beneen gis-gis, gën a mën a dajaloo pour suñu kàddu di sant waaw. Parce que division bi, soo déggee si ñàngatam mooy diviser neen ñu, te tey ñu ngi gën a faible. Ndax suñu kilifa yi ñi ngay wax wax ya dañ te lébu bu nekk mi ngay jël responsabilité am, te lébu benn say lañ ko xamee woon. Kon ñu déggee ko noonu, bañ ko dëkkal la mu wax feneen, te xam fa mu waxee mooy lébu gi yëkkatindoo tegandoo. Waaw, mais léegi nag Mohamed, sa diggante président laay ñëw. Mohamed, li mu lay dégg ngay wax président bari na de. Macky Sall sa xarit la.
Non, su sama mag la.
Ah bon?
Mame Mbaye, Macky Sall lu mu ma def baal naa ko. Xam nga lu tax? Président de la République mooy ñëw jaale si la, loolu kenn amul fayam.
Mooy ñëw jaale si la yow.
Mooy ñëw jaale si la.
Yow.
Loolu kenn amul fayam.
Yow wala keneen?
Fii la toog fii.
Ah bon?
Sama baay génn àddina, mu dem zone B. Ndakaaru yëpp daja fa. Ndakaaru yëpp daja fa. Ablaye Diouf Sarr, fauteuil bii ma toog fii, ma toog nii. Keroog fii laa ko teg en tant que directeur kuddu. Dafa dem foofu, ñu téye ko. Ne ko doo dugg, fees na. Mu woo ma, mu xam ne maa ngi nii si bunt bi, ñu téye ma nangam nangam, te man la paa bi mu jël recevoir ci policier. Man ne ko déet, man foofu dëkkuma fa, man jëppal laa dëkk, fii laay dëjee sam pap. Président dina fi ñëw. Mu laaj protocole bi, ñu ne ko effectivement président bu jógee fii day dem foofu. Président ba mu ñëwee gisuma, dafa ne ana booy bu ndaw bi mu daan àndal di ñëw sama kër. Mame Mbaye, président tëbul tëb nekk président, dafa am fu jaar, fu mu metti, fu mu metti, fu mu jaar xeex ak Ablaye Wade. Wéet lool, ñëpp seetaan ko. Ñetti jëmm taxawoon doon ko jàppale, te ñaar ñi dañ doon nëbbatu. Bassirou Diagne dong nga ñeme woon taal otom dem buntu kër Macky Sall, ne ko doxalal nii, waxal nii, dem ci Ablaye ne ko bul def lii, defal lii. Seeti Ousseynou Laye, Chérif Ousseynou Laye, ne ko doxee ci nii, waxee ci nii, ne Macky Sall demal nga seeti Alaaji Baara, wax ko lii, na wax lii président. Ma fekkee loolu. Bu guddee man ak sama papa daan ànd. Bi Macky Sall njëkkee ñëw kër ga, sama papa daf ko ne bul fi ñëwate ndax renseignements généraux yi, man dinaa ñëw. Di fab tànkam di dem ba Yàlla dogal Macky Sall jël réew mi, Abdoulaye da daanu, mu jël réew mi, góor gi génn àddina. Te lu jiitu loolu sax, góor gi dafa amoon mbébétu wax ak moom, ndax boobu CREI yi mi ngi daw, ñu ngi ci jàpp jàpp gaay yi guddeeg bëccëg, woo ma Samba fii, woo ma Demba fii. Góor gi ne man daal bëgg naa su ma xawee am tan tuuti rek.
Boobu yaram bee ngi diis.
Mi ngi diis. Mu ne su ma amee tan tuuti rek, bëgg naa toog ak Macky Sall, wax ko ne ko lii muy def day tàddeel réew mi, daf koy delloo ginnaaw, na bàyyi lii te liggéey. Yàlla def góor gi génn àddina. Bi mu ñëwee gisuma, dafa ne ana xale bu ndaw bi mu daan àndal? Ñu ne moom jëppal nangam nangam, mu coordonné ak ñoom Farba Ngom, fii la ñëw toog.
Jaale si la.
Wallahi al azim, Mame Mbaye, loolu lu ko gën a rëy?
Xale bu ndaw.
Ki la defal loolu sa mag la.
Gën nga gën a nekk tout tànk.
Gën naa nekk tout tànk parce que ça fait sa pap Ngeen may ma ma profité waale sax woo Medina gépp ci 25 mars bi, ci la sama papa di am 7 ans xaw ma 8 ans, parce que 2013 la woon.
Kon say wax moom du tey. Loo leen koy defal?
Dama koy defal ñaan chaque année fii.
Fii nii.
Fii Chaque année ren nag Bamba Fall mooy sama invité d'honneur.
Bamba Fall.
Incha Allah.
Bamba Fall dinaa ñëw, mais li ma bëgg mu leer.
Waaw.
Mohamed, dama gis nga déterminé wu ci président Macky Sall.
Waaw, léegi.
Mais yow boo jàppee moom rek moo la mën a wax nga bàyyi, mais keneen mënul wax, yow amoo benn leader.
Foofu laa jëm, foofu laa jëm. Léegi bu loolu amee, ñu am relation fraternelle. Mame Mbaye, ba 2017 maag yow ñoo baatarandoo campagne pour yóbbu Bamba assemblée. Vrai ou faux?
Ah, loolu am na.
Keroog rek maa ngi ko sama benn émission, nee naa ne 2017 Bamba campagne ñun Médina, Ndakaaru la campagne. Bu ngoonee dañ daan ngoyaan si Médina rek tas ñibbi.
Tas ñibbi.
Maa ngi ko doon fàttaliwaat. Bi mu soxlaa réew mi 2019, par le biais d'un ami qui s'appelle Arouna Dia.
Arona Dia benn bi ñuy wax.
Maître Dior Diagne tax ma amanteeg moom, maa ngi koy nuyu, sama jigéen, ñu bokk baay, bokk ndey ak baay, ndax penerem ni mu ko juree noonu la ma juree, Ousmane Diagne.
Jaañeen ji rek ngeen di kii.
Ousmane Diagne di sam pap. Mais Mame Mbaye, Mame Mbaye, xar laa la rayal di tee ngaa def ndànk balaa ngay wax, xar laa rey de.
Sant Jaañeen ji rek.
Waaw, kon baax na.
Promotion.
Yàlla dogal ma toog ak première dame, mu yëkkat téléphone am woo président, mu ne ma: man du ma wax ak yow, ndigal laa lay jox. Sans condition da nga may jàppale. Ma ne ko benn condition la am, damay dem 2021, damay dem élection municipale. Mu ne ma loolu du débat, loolu moom du cas. Ñu waxtaan déggoo, ci la ñuy doog am alliance politique. Mais Mame Mbaye, man damay xonq wala ma weex, damay ànd ak yow. Boo juumee dama lay sotle ba pare doog laa duggal ci biir néeg ni la juum nga. Suñu àndul nag dama lay jonkonu, loo juum ma génne ko ne da ngaa juum, di wane ne kii lii moo tax ànduma ak moom baaxul. Looloo ma dal sama diggante ak président. Dama ànd ak moom di ndaw, muy lu jafe, ñu bëri am lu ñu ciy weddi, man ma am lu ma ciy dëggal. Mooy ne président dafa jokkoowul ak ñi mu war a jokkool ci biir Médina. Mais wax dëgg Yàlla, ah, war na mën a amal njëriñ Médina en tant que président de la République. Beneen bi ci des mooy koo xamul noo koy def ni mu la def moo tax. Mame Mbaye, man je suis qu'un simple citoyen, man joxuma sama bopp benn cër. Kon su ma président de la République boolee si boppam ba war maa mën a xalaat man ci ay décision, war maa mën a xalaat man ci lu muy def. Ba bërki Dembo Ndiaye bi ñu inauguré stade du Sénégal bi, mais daf maa invité, daf maa yónnee invitation, yónnee ma ñu ma àndal, ma Sama délégation, ma sagu ci sagal ñi ma àndal.
Sa délégation. Boo paree wax Ma sa secret si suuf, xam naa doo ko wax si kaw, boo paree wax ma ko.
Kon defe naa kooku sama mag la, du dëgg? Di mag ju neex a àndal nag, muy mag joo xamante ni iñaanewu la, siisu la, boddiwu la. Kooku li la war kay mooy nga ànd ak moom, jàpp ko, jàppale ko. Loolu laa def ba keroog may gis si moom lu tax may taxaw, parce que nag jébbaluwuma. Mame Mbaye, président sax du sama patron ci politique. Leader la boo xamante ne gëm naa politique am, ñëw di soutenir politique boobu. Mais dama weesu ci politique fu may jébbaloo wala fu may sukkee ci tànku nit. Su doon loolu rek la, du ma jóg ci keppaaru Bamba Fall, ndax minute bu nekk nga jëlee ci moom xam-xam. Bamba, tout ce qu'il fait, c'est politique. Te boo dee gone di politique nekk ci yoo xam am na lu mu lay jàngal loo xamante ne nii du dala koy wax, mais day jëf, yow ngay gis. N'est-ce pas?
Ba tey yaa waxaat ci président, sa digganteex moom fi ngeen jaar am na loo xam ne, mais man dafa am lu may réclamer chaque jour. Mooy droit bi nga xam ne doomu Médina am nañ ko. Te si nguuru Macky Sall, Médina war na ci gis boppam. Yow en tant que jeune moom war na la mën a dénk dara nag ak fi nga jaar ak moom ba tey.
Non Mame Mbaye, man sax waxuma sax dénk bi.
Non, loolu man maa ko wax man. Man maa Mbaye.
D'accord. Man waxuma sax dénk bi. Mais dafa am fu ñu toll foo xamante ne nii ñun Médinois yëpp dañu war a yeew. Xam nga Mame Mbaye, président, financement yi ñuy dégg, ñun Médina gisuñu ci suñu bopp.
Yooyu yëpp.
Man président laa àndal, mais damay wax lu set. Dama ne campagne 2019 laa taxaw wax ko ministre yi ak DG di okkante. Mais xam nga man luy sama chance, su ma jógee mun naa yëkkati 200 personnes ñu topp ma. Xam nga man luy sama chance, su guddee mun naa reeree cere ak meew. Kon seetuma kuy kontaan wala kuy mer, damay wax li ma war a wax, ndax boo liggéey ñooñu ñëpp dañuy dem, man dama fiy des ak waa Médina. Man duma fi locataire, man ci penc laa dëkk, dëkkuma ci rue, ci penc laa dëkk, jekkoo laa dëkk. Kon war naa ëllëg may rus di jàkkaarloog yow nii di sëgg. Dama ne président li mu def ci yeneen gox yi defu ko fii Médina. Benn mën nga comprendre ne Bamba Fall opposant la boo xamante ne ñi ngi ko doon jéem a neutraliser. Am na loo xamante ne bu ñu ko fi defee sax day maasaale nu mu tuddati liggéeyu Bamba ba mun na nekk à son profit. Ñu bloqué ko. Beneen bi ci des mooy ñi président am ci biir Médina, kenn ku ci nekk sa njaboot politique ngay gérer. Ku ci am financement, muy Cheikh Bowo, muy Seydou Gueye, muy Maïmouna Ndoye Secko, muy ñoom ñëpp, ku ci am say financement sa njabootu bopp nga koy jox. Moo tax ma.
Kon yaa dugg foofu, damay baras sunduku rek.
Waaw.
Ñu continuer foofu.
Moo tax man ma créé association boo xamante ne c'est apolitique.
C'est apolitique, lan la association?
Dëggal Liggéey la tudd.
Dëggal Liggéey.
Association bi, xam nga lu ko tax a jóg? Régler problème mu ay doomu Médina.
Comme?
Amoo liggéey. Dañ lay examiner, xool lan moo tax amoo liggéey. Mais parce que jàngoo, amoo diplôme, amoo métier, fu ñu lay yóbbu nga liggéey? Dañ lay wutal formation. Kon am nga diplôme, amoo foo liggéeyee, daf may jaral ma xëy sol sama grand mbubu, def loo xamante ne du ma ko defal sama jëmm, man ñëw fëgg bureau, yalwaan la, saraxu la, ñaan la ba nga jëlal ma.
Nga jël. Mais association boobu, ku la bëggoon fekk tey, bëgg ci xam dara, fa la lay fekk?
Gibraltar mooy siège bi.
Si fan?
Dañu am président Gibraltar, villa numéro 210, siège bi. Dañu am secrétariat général, am présidence, am trésorerie, am, nous sommes très bien structurés. Ba pare, nous sommes formels, am nañ suñuy kayit. Te balaa yàgg dara, sunu lancement wu financement yi ñuy def, incha Allahu rabbi, dinañ leen yónnee Invitation.
Invitation.
Su ko defee ngeen ñëw fekkee ko, xam ne ñun li ñuy wax weesu nañ ci Médina ay waxi kese, mais dañoo toll fu ñuy jëfee.
Ñu ngi si biir. Jëf fi mu ne
Ba pare, di woo gars yi ne leen nañu bàyyi bu élection jotee, un an avant élection, ku ci nekk xool milliard boo yor, seetloo ci génne.
Asaka bi wala?
Li nga waroon a génne asaka, nga nax sa bopp ne da nga koy politiquer, lu ma am jël, soo paree dem sa yoon. Fi mu nekk kat, jàng yi mi ngi continuer ba tey de, Mambay. Tànn biir yaa ngi am ba tey, courant, facture yi mi ngi fi ba tey, ordonnance yi ñi ngi fi ba tey. Bu gars yi dem parce que perte nañ wala gagné nañ, déedéet.
Comme yaa tudd politicien Médina yi te ma la doon tegal sa baaraam, ma bëggoon xam yow, sa diggante ak politicien Médina yi, ku mel ni Mouhamadou Bamba Fall, ku mel ni Cheikh Tidiane Ba, ku mel ni Seydou Gueye, ku mel ni Sidi Sam ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñi si gën a nekk actualité jamono ji, sa diggante ak ñoom ci terrain politique bi ak terrain bi nga xam ne c'est en dehors du politique.
Waaw Mambay, man de li may sant Yàlla mooy Yàlla suturaal na ma ba responsable politique bu nekk Médina, koo fi tudd rek, mun naa la wax diggante bu rafet bu ñu am ak ñoo xamante ne xëj na sax jotu ñoo xamante wala ñu dajee wala ñu séq wax. Ku mel ni Seydou Gueye mi nga tudd, Seydou sama mag la, sama xarit la, ñu bokk askanu Lébu. Seydou, maak moom suñu relation dafa dépassé politique, relation familiale la, parce que bi may takk jabar, wax naa la ne la sama warugal wi ma may sama wi ma jox sama soxna, ci loxo Seydou Gueye laa ko teg. Kon xam nga boobu diggante.
Kon loolu moom dépassé ne politique.
Waaw.
Affaire famille la.
Xam nga tey jii ku am siège ci président, doo bëgg a jottali yóbbante yi kuy ut place foofu en général. Li lay wan ne relation fraternelle la. Mais Seydou, man su ma soxlaa président mu të sax, moom mooy moom daf may woo téléphone, passe ma patron bi ci loo xamante ne urgence la. Kon xam nga foofu iñaanante amu fa, animosité amu fa. Boo ñëwee ci Bamba Fall, ni nga ko waxee, Bamba, man dafa am lu ma koy reconnaître. Damay faral di wax ne boobu mandat bële la fekk, may faral di wax ne daan wax ne mandat bi Bamba Fall génn nii, ma ne bu dee tontine la, dañ may teggil sama wàll, ndax bi cotiser jotee, cotiser naa, mooy ànd naa ak Bamba xeex ba mu falu. Mais carrière politique tamit, bu fekkee ne tontine la, Bamba am na lu ñu koy ten togg ten si tontine bi, am na lu ñu ko ci war a teggil man ci sama carrière politique.
Maanaam am na loo xam ne jëlee nga ko ci moom quoi.
Mais du jeex. Nit koo àndal 5 at te doo dof, doo jaayil, muy def ngay gis, war nga am loo jàngee ci moom. Bamba, wax dëgg Yàlla, ku bu ñu jëlee adversité politique tegee ko nële, ñu jël jaayante ak naxante tegee ko nële, Bamba am na lu mu contribuer lu ama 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 am solo ci gëmloo ma sama bopp man d'abord, ah.
En tant que jeune.
Waaw, loolu dama koy dama je tiens à le dire. Bamba dafa bokk ci man politiciens yi ma gëmloo sama bopp, gëmloo ma ne ma fii ak ay at war ngaa bokk ci ëllëgu Médina. Ma gëm ko ba tegu ci yoon bi ma tegu di ci dox. Moo tax bi ñu amee problème, ñu bëri di wax, ma ne yéen, vous n'avez rien compris, parce que man normalement, bu fekkee ne Bamba Fall mi doon wax ak man la di nitu dëgg, gis ma nii may doxalee, xolam dafa war a sedd, xam ne kon lëm ma digaloon maa nga ca, mooy fexe ba tegu ci yoon boo xamante ne ëllëgu Médina ku koy tudd da nga ma ciy boole. Muy sama maga, di sama xarit. Bi élection yi jibsee, daje nañ maak moom ci jotaay boo xamante ne nag, je précise bien, man maa ko sàkku, ndax politique taxul woon. Dafa am délégué de quartier bu ñu faloon Gibraltar, moom mu am nu mu gisee, ma am nu mu gisee. Jàpp ne nag Mame Mbaye, sama cër léegi weesu na ci toog fii di teesante ak di dàggasante ak di defante. Man jàpp naa ne Médina bu teppee ko, man war naa bokk ci puso yi nga xamante ne ñoo koy ñaw ngir mu jag.
Kon ci loolu nga doon dox.
Waaw, ma woo ko, ñu ñëw toog waxtaan. Bi ñu waxtaanee, mu wax ma ay raison, wax ma ay affaire, indi ay texte, ñu déggoo, ñu waxtaan ci lu yaatoo yaatu nag, waxtaan ci Sénégal, waxtaan ci Médina, waxtaan ci politique bi. Nit ku ma bëgg la Bamba, Daf ma bëgg parce que xam nga Mame Mbaye, kanam du kaso, waaye koo ko tëjal mu xam ko. Te tamit loo xool ci kanamu nit ki, boo bëggee gis rek, boo xoolee kanamu nit ki di nga xam lan mooy reflété ci biir li nekk ci xol day reflété ci kanam. Bamba daf may xool ak estime, di ma xool ak cofeel, di ma xool ak ñeewante ak yéene. Proposé Bamba yegg na ci proposé ma ne ma ñëwal ma def la adjoint au maire, ndax Gibraltar day am adjoint au maire. Xam nga loolu kon ku iñaan du ko def. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sargal. Mais li taxoon man nanguwuma loolu, suñu kilifa ñun ñëpp muy le président de la République Macky Sall laa waxaloon en 2019, ñu am fu ñu waroon a fu ma waroon a dem ci 2021 bi, mais nag suñu borom dogalu ko. Mooy Mame Mbaye, man élection yi ñu génn candidat laa woon.
Oui, nii dégg naa la nga koy wax.
Non, dama ne la ba 3 jours avant élection yi candidat laa. Pape Momar laa dul xëccool, mais Sénégal 2035 laa naroon demee. Bi ma frère Adama sa kii nu mu tuddati, Adama Faye, biñ may contacter, fekk na c'était trop tard. Boobu pour nga créer liste ci benn fan dem déposer ko day xaw a compliqué. Ñu xam ne rek Yàlla mooy joxe nguur, di ko jox nguur, di jox nguur ku ko neex, bu ko bëggee rocc kenn du ci mën dara. Ñu nangu dogalu Yàlla. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, lu jiitu élection yi frère laa ko def, jàppee ko doomu Médina bu bëgg Médina. Mais bi ñu jëflantee ci élection yi, jàpp naa ne lim ma def man, ku bëgg Médina du ko teg doomu Médina. Donc ma bañ ci xuus torop. Loolu mooy sama relation ak moom. Bien avant élection yi amoon nañu relation yu rafet, mooy daan naa ko woo di ko digal, muy bàyyi xel samay digle. Su ma xewlee gis ko, su ma yëgalee xew ma dem ci, su ma xewlee mu ñëw ànd ak njabootam. Ba ndogu bi ma def daaw, ñëpp gis nañ ne Cheikh Ba dafa bàyyi këram ñëw ndogu seen ndoo ak man.
Ak yow.
Waaw, muy lu rafet, lu ma rafetlu. loo xamante ne
Mais yow da nga jàpp ne seen diggante dafa am lu si xaw a.
Mais bien sûr, parce que xam nga Mame Mbaye, bu fekkee ne man je suis un acteur politique, nekk jeune, war a ànd ak yow pour dem élection, nga may nëbb, di ma làq, di ma doyadal, di ma tuutal, c'est-à-dire doyadal ak tuutal mënut a weesu. Tu t'imagines Mame Mbaye, man ma ànd ak candidat ci biir Médina te bokkuma ci comité électoral am, du ma delluwaat suñu kër du kon ma delluwaat ci Bamba Fall di wala man Bamba bu mu ñëwee am naa cër ci comité électoral am, Bamba bu mu ñëwee am naa cër ci mu teg ma ci wetam ne sama rakk a ngi nii.
Waaw, mais man comme actuellement élection yi jeex na. Te yow président de la République, ñëpp xam nañ ne sa partenaire la, li nga wax kilifa la ci yow, sa grand la. Te Cheikh Tidiane Ba moom lay œuvrer. Est-ce que gisoo ne actuellement la nga waxoon sànq si sa biir wax, fi nga toll ci jamono, puso nga yor war a yor ak wëñ di ñaw. Te Médina sax laay wax en gros, est-ce que tolluwul foofu? Est-ce que tamit la nga waxoon laay lay delloo rek? Dama la dégg sa benn interview nga lim ñëpp, ku nekk am na loo séq ak ñoom. Est-ce que tey jarul nga jëlaat puso bi?
Loolu laa lay wax ni, mais nag xam nga Mame Mbaye, bu fekkee ne góom dafa am, da ngaa am góom, boo bañee mu wunni da nga koy bomb faj ko mu waaw wér, du dëgg?
Dëgg la.
Nit ki boo man du ma naafeq, du ma hypocrite. Gis nga, su ma amee lu ma neex ci nit ni ma koy manifester, su ma amee lu ma metti noonu laa koy manifester. Loolu nag moo may may ma am xol boo xamante ne du ma jàpp.
Ma doo jàpp daal. Kon mën nga gëm ne yow sa diggante Cheikh Tidiane Ba ba léegi dara yàqu si?
Non, man sam Déedéet, xoolal, dara yàquwul.
Waxtaan.
Xam nga lan moo am? C'est-à-dire dañu toll woon foo xamante ne xëccoo dafa am. Cheikh wax ba jiite ñu, te la mu waxoon ba jiitee ñu dara amu ca phrase daan ni xëddeen, parce que man su ma déggee ay nit yoo xamante ne dañ ko xam nga gars yi dañ lay ni ko olof di waxee, dañ lay bayloo fasu yaa biir, mais duñ la ko góoble. Am na ñoo xamante ne dañ ko bëmëx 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 ba mu tàmbi ci kàbb gi, ñu continuer nankaan am na xuntu mu jaar noonu xa sar saralel. Te li ñu waroon def mooy may ko loxo mu jóg, mooy wax ko ne ko gañe nañ la, nangul, ñu topp ci di coow. Xam nga su may dégg ay élections yi wëy, Cheikh a été deuxième, Seydou Gueye n'a pas été deuxième en 2014. Kon Macky Sall utul woon deuxième, premier la bëggoon, ku ko gañal Bamba Fall la bëggoon. Li nga ciy jàngatee nag, te ñun ñëpp képp kuy politique nekk Benno Bokk Yaakaar, bokk ci mouvance présidentielle bi, war nga cee xalaat falu Bamba Fall bi. Man benn jàngat laa ci am, mooy président Macky Sall, est-ce que njaboot gi mu am ci Médina doy nañ ko? Ndax buñ ko doyoon, defe naa du dem jëli ki leen di duma indi ko, koo xamante ne duma na leen 2014, duma waat leen, duma waat ñu 2019, parce que ñu laay wax, parce que je suis ci mouvance présidentielle bi laa bokk en 2022, mu duma waat ñu 2022. Kon kooku est-ce que tey jotaatul ñun ñu xoolaat suñu bopp nag politiquement, jéem a taxaw? Loolu benn parenthèse la ci woon. Mais pour ñëwaat ci sama diggante ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba, sama frère la boo xamante ne Mame Mbaye umpale woon ne taxawal nañ kuréel goo xamante ne CNL la tudd, Conseil des notables lébu du Cap-Vert. Daan nañ toll ci barab càng fenn, ma woo ko téléphone en tant que ami, mu ne ma coupé léegi maa ngi lay booleeg màngaan chauffeur am. Rapidement yónnee ma xaalis boo xamante ne dina mën a décanter suñu situation foofu. Kon xam nga loolu acte bu rafet la bu ñuy rafetlu. Man du ma fëkk jëf.
Seq naa ak moom dem bureau Mame Mbaye, sama yaay gaañu, mu ñëw fii jaale si ma, yëkkati million jox ma, ma séddale ko mbooloo mi fi ne ci kanamam. Dem bureau di ko remercier, mu yëkkatiwaat million jox ma. Kon xam nga du problème mu xaalis sama diggante ak moom.
Principe la.
Principe la. Man Medina laa dëkk, am fi ñoo xamante ne suñuy maam ñoo leen yaataloon ba nu war fee dëkk tey. Kon man tey du ma wëlbatiku ñooñu ne dañ may jiital ci Medina. Bu doon dañ maa dàq jàng wala ñu ëpp ma mérite. Mais 2007 ba tey maa ngi ci terrain politique bi, dawuma, sàqiwuma, saaga nañ ma ndey, koj nañ ma, bind nañ samay buntu kër, traité nañ ma de tous les noms d'oiseaux, internet bi lynché nañ ma fa. Waa léegi loolu damay ñëw perte ko parce que lan? Pour les beaux yeux de kii wala kële, loolu amul. Mais pour revenir ci li nga wax, puso boobu moom la ñu yor.
Man puso bi daf may intéressé.
Puso bi moom la ñu yor, Mame Mbaye. Fii problème amu fi de. Fii lenn mooy am: boo ñëwee kër jàmbur, mu ne la fii ku fi ñëw nii ngay toogee, boo ko mënul nga dem ci biti. Loolu moo nekk Médina. Président de la République li mu woote mooy union ak rassemblement ak yaatal pour mën a liggéey Médina, pour mën a liggéey Ndakaaru, pour mën a liggéey Sénégal. Loolu képp ku ci adhéré wul rek naa fekk nga génnal kër gi dem. Donc man jàpp naa ne Cheikh Ba day, parce que tamit Mame Mbaye, man li may wax seede laa ci. Cheikh Ba xaritu Bamba la woon de, seytaane moo ñëw. Mais Bamba, boo fàttalikoo 2017 bi gars yi songee kër Cheikh Ba, maag Bamba ñu ngi ci oto bi, Cheikh Ba woo Bamba: mais ñu ngi nii song sama kër, nangam nangam. Bamba ne ko non, lii du sama booy booy, maag ñoom ñoo ànd ni nangam nangam. Ba après ñu situé fee yi feneen, jàmm am ci seen diggante, ñuy daje di reerandoo, di waxtaan, seq jàmm.
Mooy ñu ngi Mitinu jekko.
Du dëgg? Beneen bi ci des mooy 2019, Cheikh Ba a tout fait, tout fait. Waaw, meetingu jekkaloon 29 buntu ko ñoom Bassirou Diagne foofu ci jàkka ji foofu, mi ngi mel ni tey si man ndeysaan. 2019, Cheikh Ba a tout fait pour que Bamba def déclaration wax ne président Macky Sall la àndal. Kon tey Maa la ko wax.
Élection présidentielle. Waaw, mais maa ngi suivre lépp kay.
Kon tey jii bu ñu wëlbatikoo ba Bamba ñëw, Kon tey bu ñu wëlbatikoo ba Bamba ñëw di jàppale président de la République, ñun li ñu war ñun ñëpp, te wax naa ko Bamba keroog bi ma ko jotee téléphone di ko félicité, nee naa ko ñun li ñu war ñun ñëpp mooy takku taxaw ci sa wet ba bañ a gàcceel président ci tànn gii mu la tànn.
Mooy di koy woo di ko tàllal loxo. Waaw, mais si ginnaaw tànn boobu mu ko tànn.
Waaw.
Est-ce que gisoo ne Médina nag, il est temps que ci nguuru Macky Sall njariñ dugg, parce que ay fal am na.
Waaw. Mame Mbaye, foofu la ñuy tëjee.
Mais ay fal am na, mais njariñ li laay wax.
Foofu la foofu la ñuy tëjee. Mais xam nga dama la limal ay leader.
Ouais, ok.
Xam nga dama la limal ay leader. Mais Mame Mbaye, man ak yow bu ñu tasee ci mbedd, lan lañ seq lu dul jàmm ak mbokk?
Asalaam, effectivement.
Ah, du li du faal, bu ñu tasee ci mbedd, lan lañ seq lu dul jàmm ak salaam? Ah, ci ñi may wax ci Bamba lañ ne am déet? Ñoom Ngoone Gueye, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ay ñoom Abdou Ndiémé, ay ñoom Martin, ñun ñëpp jàmm la ñu seq. Coow li moo fi nekk nii rek.
Dajale famille bi nag.
Medina la wax kay, foofu la mbir mi toll, foofu la débat bi toll. Xam nga bu élection jotee, lenn rek moo ñu dese, Mame Mbaye. Léegi mën nañoo fal, mën nañoo sanctionner. Xam nañ ni ñuy falee, xam nañ ni ñuy sanctionner, xam nañ ku ñuy wax waxi caaxaan ak ku ñuy wax dëgg, xam nañ kuy jouer film ak kuy nax askan wi.
Kenn mënatul nax kenn.
Lenn rek moo ñu dese mooy bu élection jeexee, on doit apprendre à taire tous les querelles politiques et se donner la main, dem liggéey pour l'essentiel. Bu élection di jib si, ku nekk beddeekuwaat ni Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf daan def. Xam nga Mame Mbaye, Bamba woote na ci unité boobu, ma koy ñaan moom Bamba Fall, no waxuma monsieur le maire Bamba Fall, sama mag Bamba Fall, xam naa ko, xam naa oyof teem. Bamba, li ma gënoon séduire si moom bi may ànd ak moom en 2013, 2014, mooy oyofuk Bamba Fall, oyofam. Loolu man looloo ma gënoon séduire si moom. Ma ne voilà un maire boo xamante ne nii kii buñ ko falee dina tal Médina. Problème Gibraltar ba ci école naa ko sàmb ba bañ naan jaay nañ ko marché bi ñu joxoon Jóob si, ñu naan jaay nañ ko ay Chinois nangam nangam, mu ànd ak ñoom Mama Kiné ñëw toog, ma wax mu ne ma lii ñun mosuñoo xam ne ay aajoy Gibraltar la taxaw ca. Donc maa ngi koy ñaan ci oyof teem googu nga xamante ne jikkoog borom pax na fab tànkam, bu mu yem ci wax ko, mais na ko dox, na fab tànkam, na woote ci mairie bi loo xamante ne nii day dajale responsable yi, mettre leen devant les faits accomplis, boole leen ak waa Médina. Su boobaa dinañ xam kan la ci Médina jaral ak kan mooy parti pris pour mu ñëw wuy si appelu Médina. Xam nga tey Médina set, xaw ma kañ la nar a amaat, mais su amee maa ngi ñaan Bamba yëkkati tànkam seeti Seydou Gueye, xamal ko ne ko damaa bëgg nga ñëw ci, woo ci Cheikh Ba, woo ci keneen ak keneen ak keneen. Sali bu séminaire amatee Sali, ñu war a def orientation de budget, Bamba maa ngi koy ñaan bu mu yem ci conseil yi. Gis naa ko mu def ko daaw jéeg, mooy bi coow li bëree trop, mu dajale imam yeeg président ASC yeeg nangam ak nangam, na ciy boole acteur politique yi xëccoo. Loolooy jëmmal unité bi. Ci loxoom la ko Yàlla teg ba mu nekkulee ministre ba sax fi mu ne cëru ministre ñëw na bool dollee ko ci bu maire bi. Kon cëram moom Bamba fi mu ne mooy moo ëpp cër gars yi Médina ñëpp fi mu ne, loolu la Yàlla dogal.
Ndax Médina moo ko yilif ba noppi, ministre la ni ministre yi, yilif DG, yilif neneen ak leneen. Donc moom tey dafa am cër ci war a mën a dox unité boobu. Et moi, je me porte garant et je suis toujours à sa disposition pour l'accompagner ci loolu, ci lépp lu koy yéwénal ak lu koy yombal.
Loolu dina am solo.
Mais ma nga may ma ma wax la ne la unité boobu tamit dañ ciy woo këru diine yi nekk Médina, parce que Mamba, Yàlla defal nañu leen këru diine booy tudd Sénégal rek am nañ représentation biir Médina.
Loolu am na.
Kër maam Cheikh Omar a nga fa, kër Seydina Issa nga fa, kër Sëñ Touba am na fa, kër Serigne Fallou Mbacke ma nga woon foofu ci Ridis.
Fa ba tey.
Ah.
Taalibeem yaa nga fa.
Waaw kay, kër El Hadj Abdou Sy Dabakh nga fa. Ah, kon Médina Kon Médina, wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne c'est le Sénégal en miniature, waaw.
général. Waaw, mais yu wax nga yëpp dégg naa ci, mais nag dafa am foo xam ne moom xam naa ne bokkul woon sax si li ñu war a waxtaan, mais maa la fay dugal. Muy Marème Faye Sall. Sa digganteex moom, sa yaay. Te Marème Faye Sall, est-ce que xam nga yaayam waa Médina la? Médina la yoroo, màggee fi.
Ah bon?
Rue 19 angle 20.
Musuma xam loolu. Moom daal
Te ñun waa Médina gisaguñ ko de.
Moom daal, cheikh bi, xam nga man lu may wax si moom mooy li sama mag Xaadim Samb, communicateur traditionnel, tuddee ko. Nee na mooy ummul fuqara wal masakin, mooy ndeyu way ñàkk yi ak ñi néew doole. Première dame yàgg na fi. Gars yi ñu ngi tooñ naan palais bi léegi mi ngi ñëm cuuraay, mais du cuuraayu palais bi rek.
Mais ñun gisaguñ ko ah.
Waa, xaaral ma ñëw, Mame Mbaye, xaaral ma ñëw. Gis nga, première noire ba première dame yàgg naa am kees, waaye xamuñu woon ne première dame am na kees, am na lu mu mën. Première dame yàgg naa dem ñaani ji ay nawle jëkkëram, xaritu kiiwam yooyu, ay xaritu président seet si la, ñëw may la xaalis wala nangam, wala nga am financement yu jóge ci ay ONG wala fondation. Waaye nag musuñoo xam ne mën naa jëriñ teqtal ba ci askan wi. Mame Mbaye, gis nga, gars yi dañ dul jaarale seeni mbir ci jaaruwaay, waaye Marème Faye def na acte bu rafet boo xamante ne jëkkëram dafa gu ko.
Mooy lan?
Mooy jàkkay Médina yëpp fu ne jéem naa fexe ba alalam dem fa, mais dañ koo politiser.
Mooy bi muy def tournée bi.
Déedéet, élection 2019. Moment bi ñu ko def baaxul, ñañ ko defloo baaxul, parce que ay politique rek lañ dajale jox leen ñu dem yóbbu.
Te fañ ko defee tam.
Ànd ak ñaari nijaayu Marème Faye dem yóbbu ko. Te amul sax coow la mu waroon a am, ndax coow li mu am mooy dafa am ñoo xamante ne ku ci mel ni ñoom Martin boobu fekk na ñu dem rallier ji Benno Bokk Yaakaar, mais amuñu woon courage yu taxaw fësal ko. Donc loolu lañ defoon opportunité, ñoom jaar ci fës wane ne ànd ji nañ ak mouvement mouvance présidentielle bi, on a abandonné Khalifa, n'est-ce pas? Mais boobu nit ñi taluñu woon li Marème Faye def, mais ñii dem nañ encore, Martin dem na diw, loolu la gars yi taloon, moo gënoon nekk priorité bi. Beneen bi ci des mooy Marème Faye, man mun naa la wàññi lu ëpp 20 nit yoo xamante ne mën naa ne ay kilifa lañ ci biir Médina wala am nañ tur ci biir Médina, feebar mu jël leen en charge, ñii ñu yóbbu leen Tunisie, ñii mu yor seen faj ba mu yegg. Li ñuy wax nag ñun, Mame Mbaye, ci côté boobu duñ ko wax Marème Faye Sall.
Duñ koy wax.
Patron bu mag bi man laa koy wax.
Mooy kan?
Le président de la République.
Macky Sall.
Le président Macky Sall.
Mais dama dégg ñu ne première dame lu mu ne gong rek affaire yi day nooy.
Waaw, mais derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Man Mame Mbaye, balaa may wàcc nii ci émission bi nii, dañ maa tëj si biir néeg bi de, na man lii ngay sol, soo defeel nii, kiiweel nii, defeel lii, laal nang, waaw noonu.
Si profité di wax soxna si jërëjëf.
Waaw, noonu la affaire bi demee.
Kontaan nañ ci affaire yi, kon looloo tax wax di nooy nii quoi.
Waaw, du gis nga.
Tey dañ la yeb.
Non, xam nga góor gu baax gu nekk war ngaa mën a bàyyi xel sa soxna ba di, parce que gis nga jigéen daf lay bëgg ñëw sëyal la, kon kooku du bëgg dara lu la gaañ wala lu la metti wala lu la nàngam. Donc lim lay wax ñaare yëpp sa njëriñ lay doon. Te Marème nag, ak quoi ak lu nit mën a wax, wallahi al azim, nit ku jàppale borom këram la. Ñun loolu lañ fekkee, mooy koo xamante ne.
Mais oo ko mu ñëw wuyu waa Médina.
Mais day toog ba 3 heures du matin du nelaw, nekk ci ay soxla yi luy jéem a may jëkkëram ndam ak lan moo yàq ci réew mu koy jéem a defar. Mais Mame Mbaye, est-ce que xam nga ne man Marème Faye dama koy gëj a gis, mais estime bi ma am ci moom mooy taxawaay bi mu am ci borom këram, parce que nag ar-rijaalu xawaamuuna ala nisaa yi, jigéen mënul doon lu dul jaamu borom këram. Président Macky Sall, man laay adressé lii may wax nii.
Acca, wax ko mu dégg.
Medina ay goro ko dëkkee, ay baadoola dëkkee wuñ ko. Te politique bii fi waa këram di politique, politique gu baadoola la, mooy politique gu rokki mi rokkaan, politique gu da nga may defal lii ma defal la lii, politique gu bàyyi ba élection jot ñu génne ay financement, politique gu bu tabaski jotee ñi ànd ak yow dina tàccu ngay dimbali, politique gu bu korite jotee mbaa koor jot say suukar ak say ceeb, say xarit ak say jegeñaala nga koy jox. Te président, loolu doxalul am réew. Réew li koy doxal mooy njaboote ñëpp. Li ñu xam si yow mooy njaboote nga Sénégal yépp. Di la ndokkeel ci liggéey bu rëy bii nga liggéey bërki Dembo Njaay ci jam ñaajo, nga xam ne képp kuy sénégalais su la bëggee su la bañee wéet na ci ruq kontaan ci. Leneen li ñu lay ñaan mooy Médina gox la ci biir Ndakaaru, bokk ci 19 communes yi, mais nekk gox boo xamante ne nii dafa am taarix, am histoire, bokk ci gox yi fi mag, jur Sicap, jur yeneen ak yeneen ak yeneen.
Jur dëkk yu bari.
Président, jot na nag Médina yëg boppam bu baax a baax ci sa nguur gi, à travers des financements, à travers les emplois jeunes, à travers yeneen programme yi nga xamante ne nii tëral nga ko. Beneen bi ci des tamit, Médina ak Médinois yi laa koy lancé, mooy Mambay na gars yi jéem a gëstu politique gu état bi. Bu ñu gëstoo politique gu état bi ba xam projet yi, xam financement yi fi muy jógee, xam lan la ñuy financé, xam formation yi fan lañ koy defee, xam lu mu ci munti doon, tey day yomb lool pour nga ñëw ne Bamba Fall dimbali ma ma jot ci dossier sàngam ci place sàngam, wala nga seeti Seydou Gueye, wala nga seeti Mouhamed Diagne, wala nga seeti ji Cheikh Ba, mu yomb, day xam kan la, yëkkati téléphone am. Donc ñun tamit am nañ ci benn part de responsabilité.
Gars yi dem vers l'information.
Effectivement. Beneen bi ci des mooy maa ngi koy adressé Bamba Fall, mooy demam gii mu dem ci Macky Sall, na ko intérêt yi Médina lal comme ni mu ko waxee. Waaye président Macky Sall tamit na comprendre ne Bamba Fall lii carrière politique am xaj na ci. Lenn la ko mën a dimbalee, lenn la ko mën a fayee, te wax naa ko fu ne, mooy na ko jàppale, na ko jàppale ci Médina ba ñëpp xam ne ñëw bi Bamba ñëw ànd ak Bam ak moom président Macky Sall, njëriñu Médina la, njëriñu Sénégal la.
Looy tàggoo?
Tàggoo bu dul tàggoo la, tàggoo boo xamante ne bu ñu sañoon du jeex, ndax waxtaan bi neex na, tegu fi mu war a tegu. Ma lay féliciter bu baax a baax, Mame Mbaye, di la encourager, di la wax ne maa ngi lay suivre bu baax a baax ci sa rubrique yi ngay def, muy rubrique yu am solo, di rubrique yoo xamante ne jéggi na Médina sax, li am ci dëkk bi yaa ngi koy saytu di ko waxtaane en tant que doomu Médina. Loolu nag sunu sàkk la en tant que doomu Médina. Di woo yeneen presse yi nekk ci presse locale bi nekk Médina, di leen wax ne leen góorgóorlu leen, ngeen jéem a wàññi tuuti politique bi, xam ne société bi dafa am wàll ci média. Di féliciter organe bi, Médina TV Nouvelle Vision, di féliciter ndaw yi fi nekk, ndax ñi ci nekk ma gis seen nii yëpp, techniciens yeeg ñoom ñëpp Médina la ñu dëkk.
TV,
Suñ ci amee 100 francs, bu ngoon jotee seen kër lañ koy yóbbu, butigu Médina lañ koy jaay. Kon dañuy ñaanal télé bi jëm ci kanam. Ma lay wax ne nag tey teggil ngeen seen bopp tuuma, ndax man Médina ñu bëri dañ jàpp ne noonu Bamba Fall la. Télé bi ñu bëri jàpp ne télé waa kër Bamba Fall la. Ngeen sàkku toog ak man jotaay, muy jotaay bu équitable, bu tegu ci yoon, boo xamante ne wax dëgg Yàlla man awma ci dara lu ma naqari. Kon damay wax nit ñi ne leen yéen a ngi fi nekkal fi askan wi, nekkalu leen fi Masamba, nekkalu leen fi Mademba, askan wi ngeen fi nekkal, ak di jéem a wan waa Médina liggéey bi nga xamante ne commune Médina mi ngi koy liggéey. Lii nag yàkkamti woon nañ ko, mooy loo xamante ne lu xew ci mairie bi à temps réel ñun dinañ koy mën di xam. Lii dinañu mën a jëriñ loolu. Di leen wax ne leen na ngeen boole seen doole, yéen presse locale yi nekk Médina yépp, ma jàppale leen. Bu jaree ma jënd ay brassard yu xonq, ma jënd brassard yu xonq, ñu def sitting ci buntu mairie bi ne Bamba ni ngay subventionné ASC, di ko subventionné mbëru làmb ak di ko subventionné culture, presse locale bi si ñun la ñu bokk, donte le 50 000 la de leen koy dimbale, parce que loolu nag jaadu na, ndax lii moyen la, caméra moyen la, dem tourner ji moyen la, locaux yoo koy defee moyen la, xam nañ lan mooy audiovisuel. Donc kon li ñu bëgg mooy Bamba, à travers audiovisuel bi juddu biir Médina, ay doomu Médina yu bëri yoo xamante ne amuñu xëy, mun nañ leen récupérer ci lii ñu liggéey ci. Il suffit tout simplement de les faire des formations, gëm sa bopp, ñu jàppale la nga dem sa yoon. Réew mi kenn moomu ko. Li may tëjee samay kàddu nag mooy ñaan ci réew mi jàmm, ñaan ci Médina jàmm. Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Mame Mbaye, ku nu nar a indil leneen lu dul jàmm, yàlla na la Yàlla jox loo jàpp ba fàtte réew mi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, su ñu amee teraanga fi lañ koy def. Ñun benn nationalité la ñu am, gars yi am nañ ay ñaari passeport, bu coolee léegi ñu jël avion dem seen yoon. Mais ñun bu Sénégal tàkkoon tey dañuy sancaat. Kon waruñoo nangu ku ko taal.
Amuñu feneen fu ñu dem.
Ñi ngi wax ndawu Médina yépp ne leen nañ dajaloo autour de l'intérêt général, mooy naka la ñuy développer koñ bi, naka la ñuy développer gox bi, naka la ñuy développer commune bi. Di wax sunu mbokk lébu yi, di leen jéggalu, ndax commune, collectivité lébu, askanu lébu dafa di xeet wu naqaree waxtaanee, bu xaw a compliqué, boo xamante ne boo waxee lii dina am ñu mer, boo waxee lee am ñu ci kontaan. Waaye nag kuy wax te Yàlla tax, say wax leble woo ci fayoo ci bor, mën nga cee yaakaar fayu Yàlla, te ñun loolu la ñuy def. Bu dee yëkkati nañ fa ay kàddu yu dérangeant, Ñi ngi ci jéggalu bu baax, du woon suñu yéene. Bu fekkee ne li ñu wax jub na, ah, Yàlla moo nu dimbali jubal sunu wax, waaye du sunu jàmbaar, du sunu mat. Nga may ma rek, Mame Mbaye, lii nga xamante ne mi ngi riir tamit jëm ci àddina bi, muy guerre bii ñuy dégg commencé tàkk, coow li jóg diggante Poutine ak waa Ukraine. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla wis si ndox bu sedd guy yi, jàmm am, ndax bu jàmm amul mën naa laaw ba egg si foo xamante ne fooguñu ko woon. Ku weddi rek xoolal corona bi. Maa ngi ñaanal nag sama mag, le président Macky Sall, li ko dese ci Sénégal, Yàlla jàppale ko, kàttanal ko ba nii mu def xolu Sénégalais yi bërki démb rek ci Diamniadio. Yàlla nañuy gis image boobu ci moom ba keroog mu fiy jógee, mooy lu mu def rek mu neex Sénégalais yi. Loolu lañ koy ñaanal. Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñi ngi ci seen disposition saa yoo leen ñu soxlaa, incha Allah nous serons là pour vous. Jërëjëf Mame Mbaye.
Jërëjëf mbokku internet Medina TV Nouvelle Vision. Tey la ma leen waxoon, gis ngeen ko, gis ngeen gan gu ñu am. Ndaw la, waaye ndaw bu ñu sol mbuusu mag la, muy nit koo xam ne ku neex a waxal la. La ñuy wax ci moom yépp daa fekk toogoox moom. Ku neex a waxal la, ku am ay principe. Nit ku nekk nag na nga nangul nit ki la mu doon nekk, ku nekk la nga nekk nekk ci. Ñu leen di wax ne émission yi démarré na comme nam ko waxee rek, beddiwuñu kenn. Politique jeex na, liggéeyee des. Télé bi télé askan bi la, télé Médina la, télé yi ñëpp la, te seen doole mooy suñu kantan. Di remercier suma réalisateur ki nga xam ne tey moom moo fi toog, muy Buuba, tey moo réalisé émission bi ak sama mbokku laayeen, ñoom ñëpp ñoom ne. Di remercier tamit suma caméraman Papi, nee naa ko loo filmé wul baaxul. Kon gars yi, yéen ko gisandoo ba beneen rubrique. Jërëjeen jëf, ñàkk ñu déglu wóorul.